السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Kon ñoom ñaar ñi dañuy ay champion ci ñaari wàll. Jaayisatu maanaam Grand Prix Sénico ren dañ koy def ñaari pàcc. Benn pàcc bi ren am naka jekk mooy au niveau national, muy ci biir réew mi, ñi ci bokk ña ci jiitu dañ leen di tànn 45 départements yëpp, di leen tànn, di leen tànn, di leen tànn ba tànn ci 50 nit ñoo xam ne ñoo dem au niveau national. Li ci bokkoon lépp ëpp na 700 xale, ñu dem ba tànn ci 50 yoo xam ne ñoo ci gën a jàmbaare. Bañ demee Dakar it biir final boobu ñu tànnaat ca ka nga xam ne mooy champion bi mu gën cee jàmbaare, mu Serigne Khadim Seye mii nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci au niveau national ci Sénégal, ci ñi fa daje woon ren ñëpp moom mooy ki nga xam ne moom mooy première, kon muy champion national. Alaaji Cheikh Diame it noonu dañoo am def benn concours boo xam ne concours Afrique la, nga xam ne AOF ñoo ci bokk, Afrique gi ñoo ci bokk. Réew yu bare daj yónnee seen i candidat ba mat 14, fukki réew ak ñeent daje woon nañ ak moom mii mu muy fukkeel juróomeel leen teewal fa Sénégal. Yàlla dogal na bi ñëpp jàngee fukki réew yi ak juróom yëpp moom moo jël première, nekkoon champion Afrique. Kon ñaari champion yooyu ñoo fi daje. Sëriñ bi am ci ab cër. Sëriñ bi cër bi ko ci yàlla boole mooy sëriñ Xaadim Sëy mii Yàlla dafa dogal waajuram nga ne sëñ bi la ko féetale muy jëwriñam ci toolub lislaam bi ci yoonu Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu. Kon loolu di cër bu rëy rëy rëy, ndax ku nekk boo sañoon ki nga doon jëwriñ muy feeñ ci ay ndam, muy feeñ ci luy liggéey sigel lislaam, luy yëkkati alxuraan. Ndax ku nekk nga nekk sa jëwriñ, ku nekk yaay jëwriñam ak nu mën a mel. Bu mel ne man it nga xam ne léegi fu mu toll di lu woo ci yu dul noonu it noonu la, moom faaw nga nekk jëwriñam. Waaye boo amee jëwriñ joo xam ne nii la mel moom, wax dëgg yàlla jar na won ñi ci des ñëpp ba ngeen bañ def ko royukaay. Moo tax tout tànk yi la dajale. Mënoon naa invité bu ko soxla woon kilifa yi ko neex mënoon na leen fees, waaye nag dafa bëgg ñu nekk misaal ci yéen ñii, yéen tout tànk yi ngeen xool ñii def leen ay royukaay. Loolu la jublu ci woo leen yéen tout tànk yi ngeen fekk ko, ngeen bàyyi ci xel baax a baax. Waaw, kon cër boobu di cër. Alaaji Cheikh Dia mais it nag yàlla dogal muy champion d'Afrique bi, moom it mu am ci ab cër, ndax du yaay waajuram sëñ bi, waajuram ngi nii toog, wax na ma seet lank sànq seede soo xam ne ab cër gënu koo rëy. Nee na barab ba Alaaji Cheikh Dia formé woo, jàngi fa alxuraan ba mokkal fa ba jëlee fa ndam lii, kër gañ nekk sëñ Abdou Samad moo leen ko jox, moo leen ko jox. Te bi leen ko jox it xamut woon ku mu doon sax, dañ ne ko rek ab sëñ daara bu yittewoo barab mu jox ko ngir yàlla. Loolu nag xam nañ ci ay yum ci def, ay yoo xam ne xam nañ ko ci yéeneem ak taxawaayam ak bëgg alxuraanam. Waxtu wu ne jaral na ko jóg, waxtu wu ne sëñ bi ànd nañ ci waxtu wu nekk ci ay mbiri sëñ daara yoo xam ne bu leen gisoon, bu daje woon ak ñoom du leen xam. Waaye maadaama kii ab sëñ daara la rek am na yitte, jàpp ne moo ko war a faj. Maadaama ab sëñ daara la nekk na ci ay jafe-jafe, jàpp ne moo war a faj jafe-jafe yi. Moom loolu lay dund. Sëñ daara yëpp mën nañ ko ci seede. Waaw, fu buntu mas a jafee jaral na ko jóg laxasaayu ubbi buntu yooye. Fu gàllankoor nar a amee ci mbirum sëñ daara jaral na ko jóg ba ñu foncé romb gàllankoor yooye. Jaar nañ fi rabita bi tey bu taxawee bokk na ci ñi ko taxawal. Ko congrès ba njëkk a def taxawaay yem ci am nopp lu wut guddi bëccëg suba ngoon waxtu nekk moo ko ànd ak ñun ba tey rabita bi taxaw, dëkk bépp Sénégal yëpp ñëw fi. Maa ngi fàttaliku 2003 boobu bi ñuy def congrès boobu, sëñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré dafa wax ne man de sant naa yàlla lool ndax jëlal naa congrès beeg ndaje sëñ daara yeeg am solo gi ak penc mi ñu dajee alxuraan yeeg yëpp, waaye dama fay gis ñoo xam ne bu du woon ak lii ñëwaguñu woon Touba, te bu ñëwuloon Touba ba dem danañ yóbbaale ay tuuma yoo xam ne duñ xam Touba ba àdduna tukki. Waaw, maanaam ñëw gi ñu fi ñëw Touba tuuma yooyu naroon nekk seen bopp fi dañ rek, nee na loolu rek jaroon na ndaje bi. Te nee na xam naa fi ñoo xam ne moom bu ñëwuloon Touba ba gis lii fi xew moom yeneen la ñuy dégg, ya ñuy gis la ñuy jàpp ne mooy Touba, ja fekk na du Touba, ne loolu jar na ko. Kon sëñ bi yooyu ñoo ngi la ci ndokkeel baax, mbir mi sa cër la, ndokkeel boo xam ne am na fu muy tàmbalee, am na waaye amut fu muy yem. Waaw, ndax ay wax dëgg yàlla sa mbir la daal. Ca leeral na it nag du ceegi ne da cee amub cër woo leen teral leen, déedéet. Moom ña jiitu woon nii la doon def ak ñoom. Loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel ne du ceegi ne day woo ngir am ci cër, déedéet, loolu taxut. Ña jiitu woon nday jaara ngoom maag moom àndoon ak moom fii ci misaal, ña jiitu woon ku ci mas a am ngañaay rek day yitte woo gis la fi saase teral la ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Loolu nag yàlla nga ko yàgg def, yàlla aar, sàmm la, guddal sa fan lool. Wax dëgg yàlla ñun suñ daara de sunu sag nga, sunu wéttal nga, sunu ndëgër laay nga bu baax a baax a baax. Xam nañ ci yu baree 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 daal Mbàkke yoo xam ne moom mat nañ ci ay seede ca wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafizin. Yàlla na yàlla sàmm bu baax a baax. Waaye nag du guléet daal, maanaam du lu jomb, du lu munta mu lu jommle, ndax loolu rek war a am, loolu rek war a am. Yàlla dogal na waajuram Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu anhu moom la sëriñ bi cërale woon taxawu téere bi. Njaboot gi bari na fi, ñi fi nekk bari nañ, waaye moom moo yoroon njabootu njaboot gi, moo leen doon jàngal, moo leen doon yar, moo leen xamal téere borom tabaaraka wa taala. Musa am soxla fenn, Sëriñ Souhaïbou musa am soxla fenn, musa am jën yitte jurul téere bi, amut fenn. Lenn lu mas a gàllankoor téere bi lu mën a doon, lu mu rëy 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 ci bët nit ñi, sëñ bi du ko gis. Daana gis nit, daana am nit kuy ñëw mu leer ko ne bu ñëwee naam mën na fee def dara luy nuru mbiru saahir, waaye mën na ko yàq ci liggéey bi loo xam ne du ko jar. Da ko jaral jóge fii dem ba faneen tuxu ne ñi mu toogaloon fii, bu ñëwee ne leen ko nekkuma fii, nekkuma fii, maanaam nga xam ne fii mu ne nekkuma fi. Yaa ngi dégg li may wax? Waaw, bu duñ ko wax nekku fi de, waaye nekkuma fii. Waaw, nekkuma fii. Nga xam ne kooku bu ñëwee gàllankoor gam na doon gàllankoor, nga xam ne koo xam ne bu waxuma la wuti mu wut si la, waaye ñu bari dañuy xëy di ko wuti mënuñ koo gis. Waaw, yitte woo lool mu gisee ak ñoom, mu jógee këram ñëw, waaye moom yëgatul moom li nit ñi dabu ci moom du ko gis.
Li muy gis moom mooy bu fi toogee, bu fi ñëwee dana fi maslaa waxtaan fi minute yu muy jël yoo xam ne damaa waroon a téyele, damaa waroon a topp alliwa yi, damaa waroon a def nangam. Loolu beneen dimension la. Yàlla ñu ko Yàlla fayal bu baax a baax a baax. Moom Serigne Souhaïbou radiyallahu anhu. Sëñ bi ñoo ngi jégalu ci kàddu yi, xam naa ni mu ko waxee woon gën naa rafet nii, waaye wax dëgg Yàlla yéene xol rek la ñuy waxee. Di ñaan nag suñu ndaw ñi it Yàlla aar leen, sàmm leen, ñu nekk ay mag ñoo xam ne dañuy dund Alxuraan, di dund Alxuraan. Sëñ Xaadim mii dafa def keroog loo xam ne sëñ bi daf ma marqué lool, dafa tuur sama ronkoñ, Yàlla seer na ko. Biñ ko woo, bi mu ne oustaz, sama koor bopp dafa taxaw. Waaw, oustaz insisté ne du jël, du jege dara ci oustaz ñëwut. Loolu lu am solo la sëñ bi. Damay wax ba bi dernière réunion, waaw, suñ dernière réunion rek maa ngi koy wax ci bi ñuy waajal concours bi ñu ne suba la dernière réunion réglage, may leen luñ ci mën a financer ci ab xaalis lu mu bari bari, valeur Alxuraan yi moo tax. Valeur woowu ñen ñoo ko jox xale yi ñuy jàng Alxuraan, kon ñoo valeur si concours bi. Waaye nañ bàyyi xel nag sëñ daara yi ko def ci ñoom lu jig njaaga ñoo jaag. Sëñ daara yi doon sonn guddi bëccëg, lu jig njaaga ñoo jaag. Ca wallaahi ba dañ ko woon a xam concours bi bu ñu rangoon nii ba dem ba ca podium ba ñëpp toog, ñu def loolu sëñ daara lu jar ñu gedd bañ foto su xale yi, cérémonie du am, xale yëpp dañuy topp sëñ daara yi. Buñ ne woon jaar leen nii ñibbi kenn du am. Mooy kon dañoo am wàcco, duñ ko def mukk, damaa joxe misaal rek. Waaye coono bañ doon sonn di njël gaag marax gaag yëpp ñu di ko bàyyi xel, di sonn ci xale yi, loolu dañ ko war a bàyyi xel ne kon suñ daara yooyu ñoom jig njaaga ci ñoo jaag ay jàmbaar lañ, ñoo ngi leen di ndokkeel ci ndam li, seen ndam la, ñoom seen ndam la. Sëñ daara bi ñu doon sëñ Ibrahima Ñing ak sëñ Ibrahima Dia, kon ñaari Ibrahima lañ, kon sëñ Ibrahima Ñing, sëñ Ibrahima Dia, ñoo ngi leen di ndokkeel, li ñu ndokkeelal sëñ daar yëpp, di ñaan Yàlla mottali seen liggéey ca gërëm ko. Jërëjëf. Kon dégg nga sëriñ bi nee na yéen ñaar ñëpp ku ne dana la jox ñaari terrain fii ci Touba ngir bu ëllëgee nag téere bii nga xam ne nag dangeen koo mokkal ca jekko ko nii nag ngeen xamal ko ñeneen ñu jekko ko noonu incha allah taala. Barab boo xam ne nag bu ngeen bëggee jàng ne moom di ngeen am daara, kon mën ngeen ne am ngeen daara incha allah taala. Waajtaay yi moo ci des incha allah taala. Am maanaam lam cey jàpp ci liggéey bi moom diggante moom ak seen i wajur rek ñoo koy xam, waaye du lu ñuy wax ci micro yeeg écran yi. Waaw, waaye lii daal moom jox na leen ko, soññee leen ko, feeñee la ko yéeneem ngeen tàmbale ko ci yéen. Jërëjëf Mbacke, Yàlla na Yàlla fay yu baax a baax, guddal fan yu wéral yaram yi. Xam naa di sàkkul ñaan bu baax it sëñ bi, sa xarit, sa wëlëre sëriñ Abdoulahi Dia. Moom wax dëgg Yàlla taxawaayam am na solo lool, rafet na lool, liggéeyam ràññiku na lool, ndax lim ci def it yéene la koy defee, yéene la ci def, la ci amee bu baax a baax. Ku bëgg Alxuraan la, bëgg na ko lool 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 lool. Diiru xale yi jàng bés bu set day xëy si ànd kook ñoom ba mu jeex, maanaam fan yooyu du liggéey, bés bu set day ànd, la mu fay féetewoo daanaka jooy rek lay féetewoo. Waaw, ku bëgg Alxuraan la moom, ñaanal ko bu baax a baax. Xam naa sunu jëwriñ sëriñ Xaadi Jaxate moo agsi nii, sëriñ bi nee na nañ ko jox kàddu incha allah taala, lu jiitu ñu julli ji mu yëkkati ay kàddu, ñu ñaanal ko bu baax a baax nag sëriñ bi ku nangoo sonn la, ku am taxawaay la lool lool lool, ku nangoo sonn la ci daara yi lool, ku ci am taxawaay la, ku ci am yéene la lool it nag. Ñaanal ko ak wér ak gudd fan ak tal ak man. Waaw, moom moo jiite Faran, bu dee ci rabita bi moo jiite Faran Touba, waaye bu dee ci jëmmi ittihaad bi nga xam ne mooy ànd ak Sénico liggéey bi, moom moo jiite région Diourbel bépp. Fi ne kon ñaari taxawaay la fi taxawee, benn bi moom moo jiite région Diourbel ci ittihaad bi nga xam ne moog Sénico ñooy ànd liggéey bi, waaye bu dee rabitatul madaris Qur'aan fi Sénégal, Faran Touba it moom mooy ki nga xam ne moom moo ko jiite. Kon moom lañ jox kàddu gi incha allah, sëriñ Xaadim, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bi, waaye di leen ndokkeel it ci weeru tedd bi sax, Ramadaanul Mubaarak. Di ñaan suñu borom mu nangul ñu koor yi ak jaamu yi te jéggal ñu rëcc-rëcc yi. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kaw njort yëpp te naan ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Waaye di ñaanal it borom barab bi Cheikh Abdou Samad. Loolu yi ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax ñaanal ko ñaanal lislaam la, ngir ab taxawaayam moom du lu bees, du lu ñuy wax guléet, rawat na lu jëm ci alquran. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax, wala ñu ngi lay santati ci taxawaay bi. Tey ñaan mu yàgg lool, tey ñaan mu yàgg lool, ndax wax dëgg Yàlla wettalu alquran ak njabootuk alquran nga.
Lool nag ci genn wet buñ xoolee dañ naan laa xarwa, ab jullit dib murit waaye di doomi Seex Suhaybu borom daara ju mag ja, kon su bëggee alxuraan taxaw ca taxawaay yu mel nii laa xarwa, waaye lépp mënoon na am ba noppi te du tax mu am. Moo tax kon ñun dañuy bokk ci ñiy wax ne laa sukra ilaa alal waajib, kon war na la waaye def nga ko. Moo tax ñu la ci jërëjëf, yàlla na yàgg lool. Di sargal sunu njaboot yooyu nga xam ne ñoom it ñoo ñu indi la ci ndam lu rëy lii, di leen ci sargal bu baax, ñook seeni kilifa, tàmbalee ca way jur ya leen jur te xam la war ci ñoom, xam ne may suñ borom la, dañ leen a war a taxawu, ñu yóbbu leen ci daara yi ñu jàngi alquran. Waaye di ndokkeel it seen sëriñ daara ya ñu àndal, ñu jeexal ci ñoom seen guddi ak seeni bëccëg, ndax alquran du lu yomb, rawatina ju rafet ba àgg fii mu àgg. Ba li dajee concours bi du ñàkk sëñ Alaaji jaar na ci fi mu jaar ci réew mi, daanaka nga xam ne am na barab yoo xam ne dañ communalisation lay doon. Te gone gi bala moo dugg ci ab commune day fekk day man ca daara ja muy jóge, kon ca daara ja lay jëkk amee ngóora, léeg-léeg door a génn ca commune ba am ca ngóora, dem ca département ba am ca ngóora, dem ca région ba am ca ngóora, door a dikk nag sur le plan national. Kon du lu yomb, lu seere seere, lu danga dang la. Boroom xam-xam ya leen di taxaw it kazalika am taxawaay yu mat sëkk. Kon képp ku ca génne tawféexi suñ borom ak ndimbalam la, waaye lum teg ci ak góorgóorlu gu yàgg ca diggante kay jàng ak ka koy jàngal. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel ñeen ñëpp, di leen ci sargal bu baax a baax, di sargal waa région Louga ci ren ndam li nga xam ne sur le plan national ñoom ñoo ko am, waaye di ndokkeel it suñu bopp it fii ci Touba ak ci région Diourbel, te lépp di dellusiwaat ci Touba, ndax bañ koy def ba mu daanoo rek te ñe du Diourbel doon naa kii, waaye bañ nee Xaadim ma ne ah ba tey de ba tey Diourbel la dellu si na. Kon dërëm bi génnut gaal gi. Loolu yëpp nag kon li muy tegtale mooy borom njukkal li dëgg-dëgg mooy sëriñ bi, borom njukkal li dëgg-dëgg mooy sëriñ bi. Moom la suñ borom barkeelal ci alxuraan ba ku nekk ci ronam boo góorgóorloo tuuti da nga ëpple keneen ku nekkul ci ronam ku def lu baree bari. Loolu moom ñun ñi nekkee fii te di ci yëngatu xam nañ ko, yëg nañ ko, te ñi ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, waaye di yeesalaat cant gi ci seenuk wàll ci taxawaay bii, ndax yëg nañu yitte ji ak safoo gi ci lépp loo xam ne alquran ak ahlul quran ña nga ca, yaa nga ca kanam, yaa nga ca gannaaw, yaa ngi ca digg ba, yaa ngi ci lépp. Loolu ci suñu tur ak ci turu daara ak nituk alquran fu mu mën a ne, ñu ngi la ciy ñaanal bu baax fan wu gudd ak wér ak làq ci ngërëmal sëriñ bii nga ciy liggéeyal. Di santit ñi nga xam ne ñëpp ñoo def ngóora ba lii mën a am. Sëñ Alaaji wax na léegi, sëñ Abdoulahi Dia, taxawaay yu rëy yi, taxawaayam moom it taalub njàngum alxuraanu Sénégal andi na ci matt gu am solo. Ndax it nag lii day yokk ngóora ci ñiy jàng, di yokk ngóora ci ñiy jàngale. Ñiy jàngale faaqidu shay'in laa yu'tihi, ku ci ne da nga gën a góorgóorluwaat. Soo bëggee di bokk ci lii, lu mu fekkoon nga am ko na nga ko yokk, waaye da nga yokk sa yitte it ca ña nga yor, te loolu it lu rafet la. Xëy na dénkaane ba cay am, te loolu nit ñaa ngi koy bàyyi xel, mooy ñu xam ne lépp lépp rek tegandaay la, waaye almuhim mooy jàng alxuraan gi ak jàngale ko. Tartiil wala tajwid bi, loolu bu ci prix amutoon sax daa fekk mu bokk ci. Moo tax ab soññe la boo xam ne bu am solo la. Ñuy ñaan suñ borom mu dolli koy tawfiix, dolli koy ndam, tam doon it ab soññ ci ay moroomam ñi nga xam ne yàlla may na leen kattan te ñu ne ci réew mi, ñoom it ñu xool yeneen bunt na ko Alaaji Sëriñ Sekk defee ca mbind ma, keneen di ko defee noonu, ñeneen xool yeneen bunt yoo xam ne mën nañ caa gën a taxawu njàngum alxuraan ak diiney Sénégal ba mu gën a jëm ca kanam. Ndax loolu lépp bu noppee bénéfice yi, bénéfice ub julliiti Sénégal lay doon, bénéfice ub nit lislaami Sénégal lay doon. Kon ñi ngi jégglu, xam nañ ne jataay koor gi moo bari ay yëngut, ni ko sëñ Alaaji waxee léegi, bëggoon dañoo teel a agsi. Biñ dikkee it xam naa sëñ bee mën a yaatal rek, waaye xam buñ dikkoon ñu ñaan it dana doy sëkk.
Ginnaaw waxtu yi dafa jege, ñi ngi gàttal rek di yem foofu tey ñaan ñu dajeewaat ko fi yoon yu baree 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 bari, lépp di doon seen ndam, doon ndamal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ndamal sëriñ bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.